Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér, di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg. Nee na way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla na suñu borom fëgg seen rawatina ñu caabi féetee ginnaaw, yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqu. Muy waa 4 ak waa 10, waa 21, du ma leen mës a fàtte. Di ñaanal nag kenn si man, kenn si njabootu làmb, muy kan? Muy Bébé Diène. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom suturaal ko, kàttanal ko ba mu dellu si waat si njabootu làmb, dafa bokk si làmb, ndax jeune espoir la. Suñu borom teg ko nattu, ñu ngi ko ñaanal suñu borom teggil ko ko rek, jaay Seydina Mohamed. Du nuyuwaat ñëpp, di ziaraat ñëpp. Tey nag ñu ñëw fan Poste Thiaroye, certifié xale, certifié ndaanaan, certifié yaakaar. Ñu ko ngeen ko gis, mi ngeen ko SBT nag. Moom kenn du ko présenté, ko bàyyi mu nuyoo, wax moom mooy kan. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, Idi. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur. Waaw, di nuyu kuluhum daal, di nuyu waa Sam-Sam gi yëpp, waaw, rawatina waa Touba Guédé. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo waa Serigne Mamour Bousso, waaw.
Kii wax mooy kan?
Waaw, kii wax moom, waaw, benn ndaw la bu dëkk Sam-Sam, muy Drango 2, waaw, seen doom, di waajal bis tamit, waaw, di sàkku ñaan, di sàkku ñaan, waaw, noonu la demee.
Li ma dégg juum, kon Drango lekk na avance.
Waaw, instant yi, waaw, lekk naa avance, lekk naa avance, waaw. Man ak caat la ca, waaw, caat bu ikri Moussa Dioum, waaw, caatu parcelle, waaw, bu ikri Moussa Dioum, waaw, man ak moom la.
Est-ce que xam nga caatu parcelle?
Waaw, caatu parcelle xam naa ko nii nii rek, wax xamul laa, ndax maa ngi ko dégg si ay interview muy wax naan xaw ma bu dee xeex la dañ koy teg si loxo Moussa Dioum. Moussa, waaw, di ko xamal ne Moussa Dioum duggul si géew ba, moom mooy dugg si géew ba. Te si kàttanu Yàlla, waa Sam-Sam dañ maa yónni laa wax di yàkkamti ma. Billaahi wala di ko wax na xoola ñay buy xaalu yoon doom jaa tax yee.
Xam nga ne caatu parcelle loxo yee raw amortisseur 505.
Caatu parcelle lu mu mën a andi bis boobu ma dékku ko, xam ne man daam si lu ma jugee te daam fu ma jëm, xale laa, damaa yaakaar waa Touba Guédé, waa Gelongal, barke Serigne Touba Mbacke. Ba léegi nii fu nekk la ma nit di woowee Drago 2, instant waroo juum, ndam rek la, waa ndam rek, ah, ku si mel ni maar.
Est-ce que li ngay wax nii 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 loo gëm la? Est-ce que di nga taxaw xeex ak caatu parcelle?
Caatu parcelle lu mu mënti andi jour boobu ma dékku ko. Caatu parcelle si maanaam yow si gàttal, caatu parcelle sifflet moo ko fi bàyyi, ndax du moo, ndax li ma liggéey nii du pour moom. Sama si war dama leen ameel bor, war leen koo fay, ah, labaliwaat, waa dem nekk sama yoon, billaahi.
Dégg nga ko, mu ne la combat bii nii du yàqu, moom kim soxla da lay faxas pour xooli foofu, nee na yëmbal la teg siisam jëm sam-sam.
Waaw, moom si gàttal dama koy xam na laaj Petit Lo. Chaque jour ma wax ko sama interview passe, wax naa moom na ma laaj Petit Lo, amaan moom damaa réere.
Lu tax mu lay laaj Petit Lo?
Petit Lo bëri nañ tournoi, fekk naa ko maaro tamit ñuy contact, man ma koy zongale nu ma neexee. Lamb.
Tournoi Petit Lo?
Tournoi sooxee lañ bëree, tournoi sooq lañ bëree, ma daan. Waaw, yaa ngi fa woon bee paase, yow leeral nga ma, xam nga yow la fa xew. Waaw, loolu sax du débat.
Fii moom lu waay di wax rek doon leer.
Waaw, yaa ngi fa woon, waaw, leer na moom kay. Moom bu gisee interview bi, moom Petit Lo moom dina xam. Waaw, dina xam ne Drago.
Yaa ak caatu parcelle la.
Ma caatu parcelle su ko moom su bëggee ba léegi mooy loolu mën na nekk. Man soxla instant bi bu ñëwoon suba suba combat damay jël. Waaw, wan ne ko caatu parcelle kese man nekku sama kanam.
Waaye fi ñu toll nii avant caatu parcelle nga lekk.
Waaw, avant caatu parcelle laa lekk, mais du mën ak moom. Bis waa damay ñëw rek waa remplir sama contrat, mooy loolu.
Nag yàq moom la nag, ndax li ñuy olof Njaay naan ko tudd mbur wala dëkk, avance am nga lekk, sa avance am mu ngay waxee.
Waaw, caatu parcelle, waaw, di ko waxaa rek fii ko pour ay mbokk mënu koo jëw. Booba léegi mu ngi nekk si média yi di mbelelali, man maa ngi sama ruq di liggéey.
Mama wax la.
Waaw, mama wax la, mais na féete woo wax ji, mais na féete woo wax ji. Billaahi wallaahi, làmb ji du wax te bu soobee yaa si kàttanu Yàlla bor bi tëjee bareeri dinaa ko duma, dinaa ko daan su yaroo, ah, ma daan ko ndànk. Billaahi wallaahi, bu dof doloo ma duma ko daan ko.
Nga ne bu yaroo?
Bu yaroo ma daan ko ndànk.
Bu yara di ko.
Ma duma ko, ma duma ko jàpp daal, xam ne man Moussa ay Moussa Dioum ñi muy wax ay xaw ma gànja faama ak ëbbali ñoo nekk sama kanam, ma ñooñu xooluma leen. Waaw, ma te su boobaa lay comprendre. Ma fi yaa teg bés mu ñoo nekk sama ginnaaw te bis bi day la jaral, barki Seexul Xadim.
Li muy wax nii nii lu mu gëm la wala lu muy wax nii nii kese la?
Barki Serigne Bamba Mbacke, li ma gëm la. Idi daa am si lu ma jugee ñëw te mbooloo ñoo topp sama ginnaaw, instant yi waratumaa juum. Billaahi wallaahi, waratumaa juum. Loolu moo Bi mooy sama deux, waaw, bi mooy sama troisième combat.
ñaata combat?
Bii mooy sama troisième combat. Sama premier combat man ak Boy Diagne la woon, man maa daan.
Deuxième combat ne ko yàkkan?
Waaw, sama deuxième combat man ak kii, man ak Abdou Samb la woon. Waaw, ma ñàkk, waaw.
Nga war a ñëw pour rectifier waat sa bopp.
Waaw, ma war a ñëw rectifier waa sama bopp, waaw, noonu la demee nag. Billaahi wallaahi, loolu moo tax.
Waaye Rectifier sa bopp métti na de, ndax est-ce que xam nga ki nga jël?
Waaw, fii moom lu nooy lu nooy amu fi, barke Serigne Bamba Mbacke. Billaahi wallaahi, lu nooy amul fenn. Waaw, te lu metti góor yàlla nag, waaw, góor yàlla lay dal. Waaw, nice.
Combat bii nii yow yaa ko jëlal sa bopp wala da ngaa dem laajte ba mu leer ñu jox la ko?
Combat bi maa ko jëlal sama bopp. Waaw, moom nee na jox nañ ko lu mat, waaw, ma ne jox nañ lu mat six adversaire, ñu delloo avance bi. Waaw, mais man Mu ñëw dal si Drago, te amaana man amul sama morom buy taxaw sama kanam ma lay reculer.
Si Dragon.
Man li ma la wax rek du maag moom, billaay wala làmb mooy sama kanam, te si kàttanu yàlla ah jour si lañ koy xam.
Léegi lamb du yàq moom, waaye fi ñu toll nii yàq moom la.
Waaw, man ak moom la instant yii nii, man ak moom la, mais loolu noonu du dara, garaawul quoi, ndax tey maa ko jël, mais daa am lu ma war a wane, moo tax dafa bokk si yoon bi, mais dama koy faxas jàll.
Kon yow dafa bokk si yoon nga war a fa, kon yow fan nga bokk?
Kan man? Waaw, man fi ñuy séentu ay Modou Lo, Balla Gaye, roi des arènes laa teg sama bët.
Ah, kon di nga liggéey.
Waaw, bu baax sax.
Liggéey moom da nga ko def.
Waaw, lim laaj maa si yow, boo xoolee yow Drago mu nga gisoon keroog arène nationale ak Drago bi, nga xam ne changement am na. Waaw, nga xam ne kii tey am na tey lu nekk tey si kanam, ba tax na maa ngi sant Modou Ndiaye bu baax ak sëñ Basirou Ndiaye xéwal, këram laa nekk. Waaw, kër sëñ Basirou Ndiaye xéwal, waaw, sama nijaay la, da siy jàpp si côté bu ne yee.
Combat bii nii am ngeen date?
Non, instant bi nag amaguñ date, mais journée jamaïcain yi rek si lañ war a bëree, mais amaguñ date quoi.
Fils de Balla, Gora Sock.
Waaw, fi sa Balla, Gora Sock, waaw, loolu la ñuy tegal, waaw, as waaw di waaw, instant bi moom xoolal mama woote la sax, woote ñi gars yi ñëw, xam nga gën see jàpp.
Wool gars yi nag.
Waaw, wool gars yi ñu jàpp si bu baax. Waaw, ku si mel ni sang marché Sandaga, maa ngi koy woo si bis bi bu baax a baax. Sang combat bi passé jàpp na si bu baax, gis nañ lépp. Waaw, Omar, waaw, Sis Gold, ah Daabo Daabo yi, ñoom ñëpp maa ngi di woo si bis bi, ay ñoom kili kili, maa ngi di sant ñoom Fallou booy may sotti galaaj Laay Fall, xam nga ay ñoom Mambay Issa mi ne sama ginnaaw. Waaw, kilim jum ak mafia teg bés yëpp, ñoom Modou Fall, ay surprise, ñoom ñëpp daal. Waaw, kulim jum, waaw, fëri, waaw, borom ceebu 4G bi, waaw, ñoom di leen wax ñoom nañ waaj ba Serigne Touba Mbacké. Waaw, 4G kooku mooy fëri, mooy borom 4G.
Ko lekk doo ñàkk connexion.
Waaw, ko lekk loo ñàkk connexion nag, noonu la demee nag, bàyyi saa da ngay correcté wu nice, waaw.
Combat bii nii dem nga def nga démarche si ñoom?
Waaw, dem naa ku si mel ni ay Ndoof ak maire fii ginnaaw raay fii nii poste Thiaroye bi, mu ngi siy teg loxo bu baax, ak maire Coumba Ndoffène yàgg na see jàpp te mu ngi siy jàpp. Waaw, billaay di ñaanal ak sama grand ñàkk jëriñu, barki Serigne Touba, yàlla na ko yàlla may ndam lu rëy si kàttanu yàlla suñu borom.
Ko ñaanal doyut.
Waaw, li ñu ko ñaanal doyul, moom champion, ñu dañ koy ñaaxaar rek. Waaw, di wax ne na waa Sam-Sam gi yëpp jug ñëw dooleel ñàkk, jàppale ko si kàttanu yàlla. Waaw, di féliciter Baba Jaxal, kii ni frontière la, waa frontière lamba demee nii, mais koo xam-xam ne ndaanaan la. Waaw, ku dul juum amul, barki Serigne Touba Mbacke. Waaw, nañ ci gën a nekkaare, xool takkaat daal yi, lépp day baax. Di bëgg tamit fii sa Sam-Sam, waaw, di bëgg daal Sam-Sam gi yëpp. Waaw, di leen woo si bis bi, jàmmi réew teen bi, ñoom ñëpp, farba tout, xam nga ku lim jum jàmm gën fii sa ngoone taal ba rawatina waa sama turandoo Drago, ay ñoom laat Balla Gaye, xam nga maa ngi si woo ñëpp, billaahi.
Combat yaa ngi ci woo ñëpp ñoo jàpp si.
Maa ngi si woo ñëpp ñëw jàpp si, waa Touba Guédé, waaw, ma waaw, borom société kii nii maam Seera Fall, maa ngi koy woo si bis bi moom tamit, sëñ Moustapha Ndaw Kéemaan, sëñ Modou Faye Baye Fall, bis bi, waaw, bis bi xoolal sa bis la, loo si jàpp doyul, barke Serigne Touba Mbacke, lu mu si jàpp doyul, sëñ Modou Faye Baye Fall waaye.
Maa ñëw fekk la sa place. Dafa mel ni mbër yaakaaru si làmb kese.
Waaw, noonu la demee, man yaakaaruma si làmb ji kese. Waaw, li olof njaanaan ku xam foo jëm xaw ma doo yegg. Waaw, mais waaw, ku ñëpp xam fi nga jëm doo yegg, noonu la demee nag, ba tax na waaw, place yi moo nekk nii, place Drago 2. Waaw, lépp lu waaye bëgg, muy waaw, muy mbër, muy lépp daal. Waaw, muy jigéen ñeeg ñëpp daal. Waaw, bagage yaa ngi nii, bak Serigne Touba Mbacke. Waaw, ku si bëgg rek, waaw, da ngay jël sama numéro 76, waaw, 720 20 36. Waaw, mooy WhatsApp bi, 76 720 20 36 mooy sama numéro.
Numéro boobu ku ko jël daal, lu mu bëgg ci place bi di nga am.
Waaw, lu mu bëgg si place bi dina ko am.
Kon da ngay jéem a abiyel caatu parcelle.
Caatu parcelle, waaw, dama koy daan ba pare ñëw aviyel ko lu nice, moo grand Moussa Dioum. Waaw, Moussa Dioum nag, waaw, mooy loolu, maa ngay dégg moom tamit benn instant, moom tamit mu ngi wax si làmb ji. Waaw, di nga wax ne booy bi xale la, naa dama koy fël ñëw mu may ma chance, moom làmb, waaw, moom làmb commencé na koo fàtte daal, xam nga damay ñëw may ko chance, mooy loolu noonu, waa grand bi.
Sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo?
Waaw, sama kàddu gu mujj, waaw, gidma fogole seereer fop, waaw, maxey gidma den, waaw, maxey leya koy bi nuun fanu gar, waaw, fanu gar daal damit bi nuun.
Waaw, xam nga waa Gelongal, maa ngi sant bu baax Touba Guéré, sama yaay, sama papa, maa ngi di sant bu baax a baax a baax. Gis naa nuñ, waaw, nuñ ma taxawoo. Waaw, sama turandoo Jibi, maa ngi koy sant, barke Serigne Touba Mbacke. Waa Sam-Sam gi aw ma seen fay, maa ngi sant ñoom ñëpp. Waa di wax waa mafia teg bés bi nag, nañ waajal, nañ waajal bu baax a baax a baax a baax. Ismaïla, sama borom bitig bi, lu nekk lay yëkkati di ma jox moom tamit, wóor na Serigne Touba, lu ma bëgg a jënd mu ne mbër noonu teel sa xaalis, mooy loolu. Waaw, Idi, yow tamit di la sant bu baax, ndax xàmmee woo mbëru mag ak mbër mu ndaw, yow ñëpp nga yemale, barke Serigne Touba. Yow yàlla nga dem yow ba yàlla may la sa télé bopp yow si kàttanu yàlla suñu borom bi. Waaw, ndax yow sa xol moo rafet, borom baax nga, barke Serigne Touba Mbacke. Yàlla na yàlla defal jàmm. Waaw, di ñaan nag, maa ngi sàkku ñaan si ñëpp si kàttanu yàlla. Waaw, nañ ma ñaanal, nañ ma ñaan. Sëñ Moustapha Kéemaan tamit maa ngi koy sant si bis bi. Issa mi tamit war a Serigne Touba, lu nekk lay yëkkati moom tamit di ma jox. Waaw, ñoom Mambay, ñoom Ali, xam nga mafia bi yëpp, ñoom Mbaye Taranga, maa ngi, waaw, maa ngi bëgg ñëpp daal, ku lim doo matal, ku lim juum tamit, noonu la demee koy naa.
Bu baax a baax rek, di la ziarat, di la joxaat sa wàccuwaay bu wér wér, di wax nag gën a la góorgóorlu rek, ndax xam ne mbër mu ndaw moom du préparé, day pare. Sa mbër day am métier avant làmb. Comme am nga métier, am nga si loo jàpp muy place bii nii nga dégg ni gars yi tamit nee na mi ngi woo mbër yi nag ngeen ñëw, ay naataangoo mbërëm, journaliste yëpp la woo. Di bëggewaat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay, di wax nag yàlla mi borom jàmm sax kum jàmmal nga am jàmm, yàlla yàlla defal jàmm, ndax garabu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé doyut. Di dee beneen émission rek ak beneen ndaanaan fii si SBT Média kese rek dong la.